Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum waa Sénégal ak doomi Sénégal. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziara fépp fi ngeen mënti nekk si àddina bi. Bu ngeen amoon fàttaliku, le 20 juillet bee ñu génn, jàkkaarloo woon naa ak yéen, xamal leen ni amoon na doomu Sénégal bi nga xam ne 11 at la am, nekk Makkatal Mukarrama. Xamal leen ni xale boobu, yaayam mu ngi woote wëllu ndaxte dañu siif doomam. Ki siif doomam ab tonton la bu nekk ci kër gi, am 30 at ak li topp. Te bi mu commencé yëf ya, xale bi mu ngeen am 8 at. Le 5 juillet 2020 la demoon fi nga xam ne mooy consulat général bu Sénégal ba nekk Jeddah, te Aboubacar Sarr jiite ko. Gannaaw bi mu leen xamalee yëf ya, jéemoon nañ ko ndëpp dëppal. Ca gannaaw sa ñu accepté plainte am, ne ko dañ koy accompagner, ñu daal di ci génn. Certainement gannaaw bi ñu waxtaanee ak waa consulat, ak waa ambassade, waaye ak waa ministère des Affaires étrangères bu Sénégal, réeréewu leen ni mbir ni coow loolu bu jiboon fële ca Màkka, ki nga xam ne mooy Abou Mouhamed Ndiaye, daan yi ko ciy fekk moo di rey. Ndaxte kii ñu tuumaal, Abou Mouhamed Ndiaye lu tudd. Waxoon naa leen ci benn vidéo ne leen lu mel noonu, accusation bu mel noonu porté woon nañ ko contre moom fii ci Sénégal, waaye fexe nañu dëpp dëppal ba coow le demul fenn. Waaye bii nga xam ne def na ko ci Makkatal Mukarrama, Kéwoulo dogoon na ci ne dina ànd ak moom ba ca cappandal wa. Ca gannaaw si xuuxal nañu femme bi, xupp ko, xamal ko ni directeur général bu Kéwoulo daf leen nax, du la accompagner, ndaxte moom France la nekk, dara du ko ca fekk. Dëgg la, booba may joxe information bi France la nekk. Ca gannaaw sa décidé naa ni soxna si, boo demee Sénégal ma fekk la Sénégal. Xeex boobu bu ñu koy xeex, ñu xeex ko Sénégal. Sant Yàlla, bi ma ñëwee ba léegi, gouvernement Sénégal fexe na ba ñu indi ku jigéen ki. 3 fan la ma rawee ci dëkk bi. Boobu ak léegi ñu commencé démarche yi. Soxna si porté na plainte fi nga xam ne mooy section de recherche. Le 9 octobre bi ñu génn, ñu daal di arrêté kii di Abou Mouhamed Ndiaye, placé ko sous mandat de dépôt. Waaye fa la problème, yeneen problème encore commencé, parce que bu fekkee ni Abou Mouhamed Ndiaye, lu ñu koy toppee mooy siif xale bu ndaw boo xam ne 15 at matul, mooy moins de 13 ans en plus. Dans ce cadre, dañuy dugg carrément ci cadre bi ñuy wax pédophilie. Pédophilie, bu fekkee ne Abou Mouhamed Ndiaye weddi na, donc amuñu tous les éléments de l'enquête. Normalement dossier boobu dañ ko war a yóbbu instruction, bu ko jaree ñu def commission rogatoire, dem ba ca Makka déglu témoins yi. Mais justice sénégalaise deful loolu. Xalaat na ni am na tous les éléments, am na lépp li mu soxla ci information, ndaxte bi yaay ji porté plainte section de recherche, section de recherche defal nañ ko réquisition pour mu dem hôpital principal, ñu seet xale bi, ñu jox leen résultat yu doy waar ci xale bi. Ca gannaaw sa la ñu arrêté ki di Abou Mouhamed Ndiaye. Bi ñu ko placé le 9 octobre, ci diggante bi normalement tribunal dafa war a informer ki di yaay ji ne ko ki nga porté plainte jàpp nañ ko, dinañ ko àtte tel jour, ñëwal ci tribunal. Yaay ji mësut a jot convocation. Premièrement, ñu présenté Abou Mohamed Ndiaye, ki ko porté plainte yéegu ko. Ñu présenté ko une deuxième fois, ki ko porté plainte yéegu ko. Ñu présenté ko une troisième fois, ki ko porté plainte yéegu ko. Ñu daal di ko jugé, atte ko, ne ko comme amul kenn ku fa nekk weddi ko. Abou Mouhamed Ndiaye boobu, depuis le commencement, mu ngi ànd ak avocat am. Booba avocat yi moo di maître Yare Fall. Ñu atte Abou Mouhamed Ndiaye ne ko defuloo dara, ñibbil sa kër. Naka noonu bu ñibbee këram, bu fekkee ni partie civile mooy ñi porté plainte toog nañu lu mat weer defuñu appel, décision bi dafay doon définitive, booy Abou Mouhamed Ndiaye kenn du ko mën a attewaat. Naka noonu la ñu toogee, yaay ji di xaar pour ñu indil ko convocation. Ñun waa Kéwoulo ñu yëg ni Abou Mouhamed Ndiaye relaxé nañ ko, parce que yaay ji xaar nañ ko lu mat ñetti yoon, wuy siwul. Loolu moo di dysfonctionnement bu doy waar. Ñetti chose mën nañ ko waral, parce que normalement buñ ko yónnee convocation, huissier moo war a yónni convocation, huissier moo war a ñëw wax ne jox naa ko wala joxuma ko. Mais gis nañ ni ci dossier bi kenn jouwul li nga xam ne mooy rôlam. Ñu bàyyi Abou Mouhamed Ndiaye. Yëf ya dem ba mu des une semaine, nga xam ne 3 semaine daw na, benn semaine moo des mu war a mat weer. Bu fekkee ni Abou Mouhamed Ndiaye, bu fekkee ni yaayu xale bi jéemul def appel, décision bi dafay nekk définitive. Bi ñu ko yëgee ñun Kéwoulo, ca saa si la ñu constitué ki nga xam ne mooy suñu avocat, maître Clédor Ciré Ly, boole ko ak yaayu xale bi pour mu dimbali ko te Yàlla tax. Wax dëgg Yàlla, lépp li mu mënoon mu def ko ca, def opposition à la décision. Ñu daal di dem appel.
Keroog bu ñuy déposer conclusion yi pour dem appel, 3 fan moo desoon pour ñu am forclusion. Noonu lañ demee tribunal pour flagrant délit encore jugé ki nga xam ne mooy Abou Mouhamed Ndiaye. Li ci neex muy xibaar bi nga xam ne Kéwoulo bëgg na leen ko jox, ndaxte ñun dañu baaxoo, bu ñu jëlee benn dossier, dañ koy topp ba jusqu'au bout, dañ koy topp ba capandal ga, lépp lu ci root ci information nu jox leen ko. Tribunal ba déglu na leen, Abou Mouhamed Ndiaye, xale bi, yaayam ak mag bu góoru xale bi nga xam ne 13 at rek la amoon moo leen bett. Ñu daal di débattre lépp li ngeen xalaat, muy lu bon, muy yëfu saay-saay, muy yëfu l'homme mënul imaginer. Xale bi nettali na ko ca baar ba, waa ji moo ko def. Lenn la Abou Mouhamed Ndiaye am comme défense: li yëpp tappale la, complot la, te complot bi nee na Kéwoulo moo ko machiné, Kéwoulo moo yàq daram, ainsi de suite. Mais puisque nekkuloon procès wu Kéwoulo, tribunal gis na ni Abou Mouhamed Ndiaye moo def lu ñu koy tuumaal, daal di décider ni dañ koy condamné à 10 ans de prison ferme. Boole ci, puisque décision bi barki démb le 12 février la décision bi génn, Abou Mohamed Ndiaye dañu décerner à son encontre un mandat d'arrêt international. Maanaam, su ma koy bamtu, xale bi nga xam ne indiloo nañ leen jooyam ne leen dañ ko doon siif ca Makkatal Makarama, ki nga xam ne moom la ñu tuumaal, moom la ñu gis ni moom moo def yëf ya, Abou Mouhamed Ndiaye lu tudd te muy doomu Saint-Louis. Tribunal des flagrants délits bu Dakar condamné na ko à 10 ans de prison ferme, 10 atu kaso bi mu war a tëdd. Te it nee na fu police ak gendarmerie fépp fu ñu ko mën ne fekk, nañ ko jàpp dugal ko ci kaso bi, wala boog na ñëwal boppam mu ñëw dugg ci kaso bi. Li ko mooy police ak gendarmerie. Mais it mandat d'arrêt international la ñuy lancé contre moom, fépp fu ko waaye mën a nekk, dañ koy jàpp ñëw dugal ko ci kaso bi. Lii moo di information bi nga xam ne moom laa bëggoon jox leen, parce que gannaaw bi ñu ko joxee, woote jóg na fu ne ci ay kilifa yoo xam ne kenn mësu leen xalaat. Ñii seen papa leen siif, ñii seen tonton leen siif, ñii seen maama leen siif, te yépp ci famille yi lay amee, ci kër yi lay amee. Ñu daal di décider ni sutura lañ koy teg. Ba it bu ngeen duggee ci chaîne Kéwoulo, di ngeen gis témoignage bu doy waar bi nga xam ne xale bu jigéen bi wax na ko contre baayam fii ci Thiès. Dossier boobu, comme yeneen dossiers yi nga xam ne yegg si nañu ci Kéwoulo, danañ ko topp ba fu mu jeex, ñu daal di leen jébbal information bi, parce que au-delà de tout, yéen askan wi, yéen a moom information bi ñu leen di jox. Ma jox leen dig daje incha Allah beneen yoon. Jërëjëf.